Ak mbokk mooy loo xam ni Yàlla ci boppam moo koy def. Nit ki du may boppam ay mbokkam. Dañuy wax itam ni lu ne mën nga koo ñàkk amaat ko ba mu des mbokk. Waykat bi ñuy wax Farasdaq dara wax ne yamdi axuka fala talqa lahu xalafan wal maalu ba'da dahabil maali muktasabu. Mooy mbokk moom mooy loo xam ni soo ko ñàkkee mënatoo koo am, mënoo am lu ko wutu. Alal nag ak yi ci des yépp loo ci ñàkk mën nga koo amaat. Ak mbokk itam di loo xam ni ci alxuraan buñ seetloo lu Yàlla fonk la, ndax tudd na ko ci bërëb yu bare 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 bare. Yi lay booleeg nit ki ci bokkit yu bare bare la. La cay cosaan mooy ngeen bokk ndey mbaa ngeen bokk baay, waaye su ngeen bokkee ak giir wala xeet kooku sa mbokk la. Su ngeen bokkee diine kooku sa mbokk la. Su ngeen bokkee sax métier kooku sa mbokk la. Su ngeen bokkee ak bëgg ba tey kooku sa mbokk la. Xeet yooyu yépp gis nañ mu rot ci alquran. Gis nañ suñ boroom wax ne fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi, foofu mbokku askan la fay junju. Gis nañ itam mu wax ne wa ila madyana axaahum shuayban, foofu mbokku xeet ak giir la fay junju. Gis nañ itam mu wax ne fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaanan, foofu mbokku diine lay junj foofu. Gis nañ ñi nga xam ne dañoo bokk aw melo mooy ak mbaax, mu tudde leen ay bokk ci alxuraan. Mel ne soxna Maryam, mbokk mi dañ ko wax ne ko yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imraa saw. Foofa Haaruna ba mu fa jógee ak digganteem ak soxna Maryam sori na lool, waaye dañ ko tudde sa mbokk. Kon mbokk baax loolu ak mbokk la. Ñi dugg aljana itam nga xam dañuy bokk bëgg, bokk aw melo, Yàlla seppee ci seen xol xeeti jàngoro xol yépp. Gis nañ ne suñ borom da leen tudde foofee ay mbokk. Waaye wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwaanan. Kon mbokk lu yaatu la. Ki nga bokkal rek di liggéey ci mbir kookee sa mbokk la. Gis nañ Sayyiduna Daawuda wala Suleymaana, ñaar ñi ñëwoon ci moom di sàkku mu àtte leen, suñu borom da leen tudde ay mbokk, wax ne inna hada axi lahu 99 naajatan. Kon mbokk lu yaatu la ci biir alxuraan, waaye lu Yàlla fonk la. Suñu borom ci alxuraan digal nañu ba tàyyi ne bu leen teqalikoo, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wax nañu itam ne bu leen di xëccoo, ndax xëccoo day néewal seen doole ak seen kattan. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ mu mas a wax saxaaba yi ne leen xanaa duma leen tegtal loo xam ni moo ëpp daraja dëkke koor ak fanaanee taxaw di julli ak yendoo di saraxe. Ñu ne ko axakay, mu ne leen loolu mooy islaahu daatil bayni, mooy defar ab diggante, fexe ba mbokk gi dara bañ ca yàqu. Ku koy def yaa ngi am ca loole tuyaaba joo xam ne moo ëpp dëkke di woor ak dëkke di taxaw di julli ak dëkke di saraxe. Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy sunu yaakaar, gis nañ ne mbokk lu ko yitteeloon la. Wax na ne yow murit bi dama la digal nga jokk mbooleem jëmm yépp rek, bul sette kenn, rawatina ñi nga xam ne ñoo dog seen diggante ak yow. Waxut nga jokk sax say mbokk kese, waaye ñi nga xam ne ñoo dog seen diggante ak yow, ñooñu la sëñ bi wax ne na nga leen gën a jokk. Loolu moo di jokk bokk. Wasilatun li kulli shaxsin qataa wal birru aydan fantabi wattabia wa yajibaani ya axi fi rahimi wa walidin walaw li shirkin yantami. Mooy ña la sori wala nit ñi rek, ku ci dog sa digganteeg moom na nga yow jokk kookee. Say mbokk nag, rawatina say waajur, ñooñu moom dafa war ci yow nga jokk leen, donte ay yéefar lañ. Gis nañ bi mu nekk Yàlla bëgg nit ñi jàpp leen ngir Yàlla, loolu dafa bari ay xéewal yu ci ne. La ca jiitu mooy jokkuk suñ borom da cee ne.
Dinaay wax ne nit Yàlla yi li leen tee nelaw mooy am waslullahi, mooy Yàlla jokk leen seen diggante seen borom ratax. Loolu mooy li leen tee nexal, mooy li leen tee nelaw, mooy wusul ak wisaal. Loolee nag nga xam ne ñoom buñ koy misaal dañuy wax ne soo jógee dëgmal Yàlla, Yàlla day wàqante ak yow ci ne in turid waslana fa mawtuka shartun laa yunaalul wisaalu man fihi fadluhu. Soo du jógee dëgmal Yàlla, suñu borom day wàqante yow ne la man kat bala nga agsi fi man da ngay dee, mooy da nga rey sa bakkan bii nii, doog a am waslu, mooy Yàlla jokk la rataxal digganteem ak yow. Te waslu boobu suñu borom wax ne mi ngi ci di jéem a rataxal diggante yi ak mbokk gi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bi imaamu Muslim nettali ne Yàlla moo wax ak bokk ne ko la asilanna fa bi izzati wa jalaali la asilanna man wasalak wala aqtaanna man qataak. Giñ naa ci sama màgg gi ne képp ku la jokk dinaa ko jokk, képp ku la dog ma dog. Kon jokkuk suñu borom mi ngi ci defar ak mbokk ak di ko rataxal ak di dox ci lu koy jagal. Ba tey gis nañ ne yonente bi daana wax ne cofeelu suñu borom mi ngi ci defare ak bokk ak lu koy rataxal, ndax wax na ni am na waay ju masa dem di ziyaare mbokkam ci beneen dëkk. Ba mu demee ba jub dëkk ba, Yàlla yabal malaayika mu soppali ko nit, ñëw di ko laaj ne ko foo jëm? Mu ne ko ci dëkk bii laa jëm. Loo fi wuti? Mu ne ko dafa am sama mbokk moo fi seeti. Mu ne ko lu tax nga koy seeti? Da ngeen am commerce bu ngeen séq, wala da nga am bor yoo koy fayu, wala lu la tax a jóg? Mu ne ko dara taxumaa jóg lu may dama koy seeti ngir Yàlla, di ko ziyaare ngir Yàlla. Mu ne ko man nag na nga xam ne malaayika la, Yàllaa ma yebal ci yow, nee na yow bëgg na la ngir dox gi ngay dox ak bokk te Yàlla rek a tax. Kon ak bokk lépp lu koy jagal sunu borom tabaaraka wa taala da ko fonk, ndax cofeelu sunu borom mooy lépp. Yàlla bu la bëggee sa lépp day baax. Yonente bi wax na ne sunu borom wax na ne nit ki du dañ di ma wut si, di ma jegeñ jegeñ lu ba ma bëgg ko, bu ma ko bëggee nag damay nekk ay noppam ya muy déggee, nekk ay bëtam ya muy gisee, nekk loxom ya muy téye, te fu lu ma ñaan ma may ko. Sunu borom bu la bëggee itam day wax malayka yépp ne leen sama jaam bi bëgg naa ko, na ngeen ko bëgg. Jibril wax ko malayka yépp, ñépp bëgg la, ñu defal la xabul ci kaw suuf, yooyu ñépp nangul la, xol bu nar a texe nangul la te du ko sañ a bañ. Cofeel yooyu nag moom la nit Yàlla yi wut, te loolu suñu borom wax na ne mi ngi ci dundal ak mbokk ak di ko def ak di ko rataxal. Ak bokk nag ku la jokk rek nga jokk ko, ku la jokkul doo ko faale, loolu du dundalu bokk. Bu ñuy wax jokk bokk mooy ña la dog nga wuti leen, seet noo leen fexe ba yow sa diggante ñoom nga rataxal ko, la war nga di ko def te ñoom la leen war sa yoon bañ caane. Cheikh Mouhamad Hawa Balla wax nañ ne daana wax ne man na maa nekk ak nit ñi, ndax lu ma am bokk ak ñoom te lu ñu am ma bàyyee leen ko. Loolu ku koy def ci biiru bokk, say yaag say bokk da ngeen déggoo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas nañ ko laaj luy tax a dugg aljana, waaye loolee ba mu koy wax bokk na ca mooy dundal ak bokk, ku koy def di nga dugg aljana. Yonente bi wax na itam ne képp koo xam ne bëgg na sa wërsëg yaatu, bëgg nga sa wërsëg yaatu, Yàlla jox la wërsëg wu yaa ba pare yokk ci guddal saw fan, nga am njaboot gu barkeel itam, na ngay dundal ak bokk, tey wax lu koy rataxal ak lu koy jagal. Ci lislaam dafa xaraam lépp luy yàqu bokk, moo xam wax la wala jëf, loolu dafa xaraam ci lislaam ku koy def, ndax Yàlla dafa àgg ci rëbb ñi nga xam ne ñooy wax wala ñuy jëf lu yàqu bokk. Gis nañ ci Alxuraan suñu borom wax ne fa hal asitumu in tawallaytumu an tufsidu fi l ardi wa tuqatti'u arxaamakum ulaika alladina laanahum allahu fa asammahum wa ami absaarahum. Mooy ñii doogu mbokk Yàlla dafa leen rëbb foofu, Yàlla Yàlla musal ci loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax xadis bu ñëpp dëppoo ci wéram ne laa yadxulul jannata qaati'u rahim, képp kuy doggu mbokk du dugg àjjana ak lu mu mën a def ci lu baax ak nu mu mën a mel ak fu ko mën a juróom fu mën a dëkk. Kon ak bokk, yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne ak bokk ku koy dox lu koy yàq, la la yàllay teg ci mbugal du ko xaare ëllëg, fii la koy tàmbalee dooga laa teg lam lay teg ëllëg. Kon ak mbokk lu am solo la.
Lu mat a fonk la, lu mat di dox ci lu koy rataxal la. Bépp baat boo xam ne boo ko waxee wóor la mu yàq ab diggante, na nga ko téye te bul ko wax, te def ko ngir Yàlla. Suñu boroom, gis ngeen yonente bi wax ne ëllëg yowmal xiyaam dana suturaal ña nga xam ne dañ doon suturaal seeni mbokk fii. Man satara musliman satarahu llahu yowmal xiyaama. Li nga xam ci sa mbokk soo ko nëbbee ngir Yàlla, ëllëg yowmal xiyaam suñu boroom lam xam ci yow dana ko nëbb, kenn du xam ci yow lañ lay xisaab sa mbir, kenn du ko xam. Sëriñ Tuubaa masoon naa tomb ñeenti tomb yoo xam ni dafa gàttal mbokk gi, ni ku ne la nga seq ak moom. Ñeenti tomb yu jëm suuf, tomb bu ci ne mu tomb ñetti tomb yu ca topp. Tomb bu njëkk bi dafa wax ne Yàlla mi la bind, lu mu digle nga def, lu mu tere nga bàyyi, lu mu dogal mu neex la. Tomb bu ñaareel bi dafa wax ne sa mbokkum jege ñaale, bokk yéene, bokk pexe, bokk li ngeen am. Ñetteel bi mooy sa mbokkum taalibe, soppante, wóolante, dimbalante. Sa mbokkum dëkkaale moo ci topp, mooy bu ko xeeb, bu koy bañ, bu ko yab. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko daa wax. Mu am itam ay mbir yu bari yoo xam ni day yàq ak bokk. Loolu mën nañ caa lim tuuti rek, te la ca jiitu mooy li ñuy wax al ananiya, mooy yëg sa bopp. Nit ki bu nekkee ci biir yi bokkam jàpp ne moo leen gën, loolu day xajamal digganteem ak bokk yi. Yëg sa bopp ku ko def day dox barrage lay doon bu dox sa diggante ak bokk yi, loolu day yàqu bokk. Moo tax loolu bokk na ci nit yi ñu war a xeex ci mbokk gi, mooy kenn ku ne xam ne ñépp ñoo bokk di ay doomu aadama, ñépp ca aadama lañ jóge, te aadama min turaab. Ñaareel bi mooy xeeb itam sa mbokk, loolu day xajamal ak bokk, xeebante. Yonente bi dara wax ne sallallahu alayhi wa sallam bi xasabi ibni imri'in min achar an yaxqira axaahu muslim. Ab jullit amul ay wala mbon gu ëpp mu xeeb mbokkum jullitam. Xeeb moom koo ko def rek mu yab la, te seenub ànd du mën a jag. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Mooy li ngeen di rawante na nekk ci mu gën laa ragal Yàlla, ëpp la diine, ëpp la xam-xamub diine, te di ko jëfe boole ci. Loolu rek la nit di rawe nit, waaye lu dul loolu na xam ne ñoo ca yem. Ñetteel bi ci yi nga xam ne day xajamal ak mbokk mooy lu mel ne jëwante. Jëw lu doy waar la loo xam ne suñu borom da koo ñàngal. Suñu borom dafa am ci misaal ci alxuraan yoo xam ne bu ko bëggee aaye dala koy ñàngalal ba yow nga seexlu ko. Wax na ne kii jëw mi ngi mel ne nga dem ca armeel ya fekk fa sa mbokk ya fa ne, nga sulli leen, jël seen ndawal googee di togg ko di ko lekk. A yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu. Loolu bokk na ci li xajamal ak bokk. Nit ki boo xamee ne yaa ngi koy jëw du la mën a bëgg, seenub àndit du jag. Su xamee ne itam yow ci moom lu baax rek ngay wax ci moom, fi ne dalay daal di bëgg ak noo mën a mel. Kon moytu ab jëwante, loolu bokk na ci lii rataxal ak bokk. Dinaay wax lu bare bari, sama maam Cheikh Abdou Khoudoss ñaan daana wax ne jëw moom mooy li gën a naqare moytu fi ne, ndax ku ko deful doo waxtaan. Maanaam waxtaan bu xaw a gudd dara te dara jëw nekku ci, loolu lu jafe-jafe la. Nit ñi nga xam ne Yàlla musal na leen ci jëw ci jamono ji ñu néew a néew lañ. Ba tey bokk na ci lu mel ne lii xajamal ak bokkit mooy tuxali wax, dañuy wax rambaaj. Moom yonente bi daa wax ne kooku moom du dugg àjjana moom ak nu mën a mel, la yadxulul jannata nammaam. Sayyidina Muusa wax nañ ne am na jamono mu maral lool, gëj a taw, ñépp baaw naan baaw naan taxul mu taw. Ba mu ko laajee suñ borom, suñ borom xamal ko ne ko dafa am kuy tuxali wax ku nekk ci seeni biir, nga xam day jëlee wax fi yóbbu ko fee. Sayyidina Muusa xamal ko ne ko teg maa wax ku mu doon ma génne ko. Mu ne ko bu ma la ko waxee yow li ma la doon aaye nga ma bëgg a def loolu. Na ngeen fexe ba moytu jikko jooju rek, bu ngeen ko defee Yàlla dina wàcc xéewalam ci seen kaw. Kon tuxali wax, rawatina jamono jii nga xam ne téléphone yu ndaw yeeg yi nga xam ne da ngay enregistré nit wala muy lay téléphone yi nga di ko enregistré, fexe ba tegalaat ko ñeneen, loolu mooy tuxali wax. Te loolu jikko la ju bon joo xam ne day yàqu bokk. Nit ki nga xam ne day daa xam ci yow ne ay waxam da nga koy tuxal di yóbbu feneen ci anam gu yàq, kookee moom du la mën a bëgg, du ngeen mën a ànd ànd bu jag. Bokk na ci yàqu bokk itam te di ko xajamal mooy reetaanante. Laa yasxar qawmun min qawm, mooy nit ki wërta ree mbokkam ci genn anam.
Bokk na ci itam yi yàqu bokk mooy ñaaw njort. Ñaaw njort bari na mbokk gu mu faagaagal. Li baax mooy jëfandikoo rafet njort. Seydina Omar da daa wax ne sa mbokk bu defee dara na nga ko taawil taawil bu rafet, taawil di ko dee ko taawil di ko taawil ba mat 70 taawil. Boo ko gisee mu ànd ak soxna ci misaal, neel soxna sii de xëy na day yaayam, wala day soxnaam xëy na, wala boog day magam, wala boog day ab jegeñaaleem, wala boog day soxna si magam. Taawilal taawil taawil ba mu ak 70 taawil. Am na ñoo xam ne loolu mënuñu ko, kuñ gis seen xel fa mu njëkk a dem ci lu ci ak maanaam lu safaan la ñuy njëkk a xalaat. Doon léegi bi ñu ñëw lay nettali Cheikh Abdul Qadir Mbakke mu baax ma, dañ ko mas a indil te loolu lu wér la. Xale mu di ko ñaanal, mu laaj kuy baayam, ñu ne ko moom de moom amul baay, yaayam da ko, mu ne loolu de ca Sayyidatuna Maryama laa ko gëj a dégge. Maanaam xelam demul ci wàllu gu ñaaw gi, waaye daa dem ci wàllu gu baax ga. Mooy jàpp ne la amoon ci Sayyidatuna Maryama Yàlla mën na ko amalaat, te moom la amalaat fii rek. Foofu la njëkk a xalaate. Maanaam yi xelam lu ñaaw du ci gaaw a toq. Rafetu dégg, rafet itam njort ci jullit. Loolu nag lu am solo la ci ak bokk, mooy loo dégg ci mbokk yi wala ñu wax ko ci nit, na nga ko taawil taawil bu rafet. Loolu bokk na ci li jagal ak bokk. Moytu sikk sàkk gu bari, ak rawatina na xeeti kañaan ak xeeti soxor ak bañante, yooyu moo gaaw ci faagaagal ak bokk. Ah, léegi laa koy wax ni bu ñu demee aljana, suñu borom la muy njëkk a def mooy seppi ci nun xeeti jikko yooyu, ndax jikko yooyu fu mu ne foofee jàmm du fa am. Nit ki jikko yooyu bu nekkee ci moom, bët boobu lay xoole nit ñi, mooy lépp day lëndëm fi kanamam. Waaye soo fexee ba soxor, kilifa yu baax yi boo masaa ñëw fi ñoom, bu ñu la tërbiyaa ba bàyyi, dañuy génne ci sa xol jikko yu bon yooyu, coxor ak kañaan ak yu deme noonu, ba bët bi ngay xoole lépp lu rafet lay doon, lépp day taaru ci yow, doo gis lu ñaaw, doo ko jéem a xam itam. Moo tax Sëñ Tuubaa ku masaa ñëw ci moom, lam lay digal mooy na nga sax ci yéene aw yiw, di ko wax, di ko jëf. Loolu mooy lii ma wax rek, foofu la la tërbiye googu yóbbe. Dinaay nettali lu bare bare ne kiñaan lu am la te lu bon la itam. Keroog laa ci nettali loo xam ne ci téere yi yenn yi lañ koy nettali, mooy seen soxna suñuy wax soo xam ni dañoo wax ne moom mbokkam dafa faatu. Nee na ñu gis ko bi set mu xëy ci armeel di jooy, di jooy jooy yu metti. Ñu laaj ko lan moo tax bis bu set nga xëy si fii di jooy, xanaa da ngay gëm Yàlla te xam ne li Yàllaa ko dogal, da ngay nangu dogal bi suñu borom. Mooy leen mbaa yéen xam ngeen li may jooy? Ñu ne ko déedéet. Mu ne damaa dégg borom xam-xam yi wax ni nit ki bu faatoo suñ koy jooy dañ koy gën a duma, dañuy jël ronkoñ yi def ko ay baxal ko di ko ko sotti, te kii dama ko mere, moo bëgg na ñu duma ko damay metti. Waaw, li ma bëgg wax mooy coxor gu mel noonu lu am la, lu mën a jëmbatu ci xol la itam. Jëmmi soxor yan ci Yàlla musal, waaye lu am la. Loolu nag lu mat a xeexal la, moo gaaw ci faagagal ak bokkal. Li koy xeex nag sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan, bokk na ci mooy lu waay am na nga ko yéene, te lu xewit na nga xam ne Yàlla ko dogal, mu neex la itam. Bokk na ci yi nga xam ne day xajamal ak bokk itam mooy sa mbokk mbir dal ko nga ne ndokk, yéene ko ko. Sëñ Tuubaa dana wax ne laa tuzhiri shamatata, wala boog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daa wax loolu sax, mooy laa tuzhiri shamatata li axiika fa yarhamuhu llahu wa yabtalik. Sa mbokk bu ko dara dalee, soo ne ndokk yéene ko ko, Yàlla dana ko teggil loolee, teg la ko yow bis. Dinaa koy misaal ci lépp loo gis ci àdduna, lu la dal rek xamal ne yow yaa ko sabab. Sëñ Tuubaa nett na ci Silkul Jawaahir xisa bu am solo boo xam ne wax ne Seydina Muusa Yàlla da koy wan maandoom gi benn bis, ne ko demal ca wetu dex ga nga làqatu di xool. Bi mu demee di xool, mu gis benn waay bu ñëw simmi ay yéreem, xaalis baa ngi ci, mu wàcc ko ci wetu dex gi, dugg ci biir dex gi di sangu. Nes tuut benn xale bu ndaw jaar fi, xool yére yi, gis ci xaalis bi, mu jël ko gaaw daw. Nes tuut mu gis benn koo xam ne bët ya daa muuru, gumba gu ñëw jaar fi ba agsi ci bërëb bi waa ji sangoo rek, waa ji génne ci biir dex gi seen ko. Bi mu ñëwee xool ay yéreem, ndekete xaalis ba nekku fa. Mu dab gumba gi ne ko yaa jël xaalis bi? Gumba gi ne ko man jëlu ma ko, samay bët gisul. Mu xëccoonteeg moom ba poñe ko ba kii ko ba xoj ko ba gumba gi sedd guy, mu faat ko. Seydina Musa Mbir ma jaaxal ko lool, suñu borom xamal ko ne ko lii nga gis lépp sama dogal mooy xale bee nga gis xàqam la jël. Waa ji dafa liggéey la woon baayam ba war ko fay 1000, ba pare jotu ko fay, mu daw bàyyi ko. 1000 bii xale bi jël fi ne bàyyam ma ko moomoon, waajee ko waroon fay, da ko ameloon. Gumba gii nga gisit bi mu daata gumba moo rey bàyyi waa ji. Maanaam nga gis ne lépp lu amit da moo maanaam sabab ba Yàlla, dara hasard amul. Lépp loo def rek di nga ko gis fii ci kaw suuf. Kon li am solo mooy di yéenante jàmm, rawatina yéene ju rafet jooju Sëriñ Tuubaa da wax mooy niyatul xayri, nga xam ne daa wax ne neen ci sax di ko wax, di wax aw yiw, di jëf aw yiw te taqoog moom. Loolu Sëriñ Tuubaa da wax ne ku ci sax jàmm rek ngay am. Sëriñ Tuubaa nettali na ci Sirkul Jawaahir jëmm joo xam ni Seydina Musaa da ko fekk ci mu xunti, mu jaamu fa Yàlla lu ëpp 70,000 at. Seydina Musaa ba mu ñëwee, ba mu daata wax dara, da ko wax ne ko mu yaa Musaa, wax ko aw turam. Nee na Seydina Musaa jaaxal ne ko ku la xamal sama tur? Mu ne ko Yàlla mi ma doon jaamu fii 70 at moo ma xamal sama tur. Ne ko nag lenn laa bëgg, ginnaaw yow ab yonente nga, dama bëgg nga sàkkul ma ci suñu borom mu yërëm ma, tàbbal ma àjjana ëllëg. Musaa dem bay ñaan, suñu borom xamal ko ne ko kii mënta dugg àjjana, moom nituk sawara la, du ma ko dugal àjjana mukk. Seydina Musaa jaaxle lool ci kii ginnaaw 70 at mi ngi fii ci xunt mi jaamu. Nee na bi mu ñëwee Seydina Musaa leeral ko waa ji, waa ji ne ko léegi dama bëgg kon nga ñaanal ma suñu borom sawara buñ fa demee mu feesal sama jëmm sawara ba keneen du fa mën a dugg, nit ñëpp dugaleen àjjana ñi ci des. Ba mu daataa ñaan, suñu borom xamal Seydina Musaa ne ko, xamal ko ne ko jéggal naa ko lépp, dinaa ko dugal àjjana. Li taxoon mu naroon ko dugal sawara mooy dafa masoon a dog ay waajuram, xaqi waajuram dafa am lu mu ci amee woon. Waaye ci lii mu yéene jim yéene ñëpp aw yiw ba bëgg moom kese mu des ci tumuranke gi, loolu la ko suñu borom jéggale ba nar ko dugal ëllëg àjjana. Kon yooyu noonu lu mata di sàmmonte la. Adduna lu gàtt la te dara jëru fi yàq, te lu waay def di nga ko gis. Te ak bokk Yàlla da ko fonk, te Yàlla daf fonk doomu aadama yi ci boppam. Bokk na ci li nga xam ne itam day xajamal ak bokk mooy jëflante boo xam ne tegul ci lislaam, jaayante boo xam ne tegul ci lislaam, wala am bor yoo xam ne binduñu ko, yooyu yëpp day yàqu bokk. Rawatina itam fekk sa mbokk muy jaay wala muy jënd, nga jënd ci kaw am njëndam, waxaale ba nar a fay 100, yow nga ñëw fay 150. Loolu bokk na ci li gaaw ci yàq xajamal ak bokk moom. Wala muy takk fenn soxna ba wax fa ba sori fa, nga ñëw jaar ci ginnaaw jamaaleeg moom ba jël soxna sa, kooku moom it bokk na ci xajamal ak bokk. Kon ak rawatina ay werante yooyu yu mat a moytu ci ak bokk la, ak dàgg sante, ak jàppe sa xalaat ne moom kese moo wér. Te rawatina itam di gëstu sikki nit. Sëñ Tuubaa dara wax ne wala takun multamisan lil atharaat wala tubaaxit abadan an awaraat, mooy bul gëstu mukk sikki keneen, sa sikki bopp na la doy sëkk. Loolu Sëñ Tuubaa daana ko digle ci bërëb yu bare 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 bare. Kon mel na ne maa ngi dama xamul waxtu yi fu mu toll, waaye mën nañoo dem ci yi nga xam day taxal ak bokk. La ca jiitu mooy isaar. Saa yoo xamee ne xéewal taxaw na, sa mbokk jëfandikoo ko gënal la nga jëfandikoo ko yow, yow mbokk yépp dañ lay bëgg yow. Mooy isaar. Saxaaba yi ci loolu lañ nekkoon, mooy wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Mooy bu dara masaa ñëw, wax nañ ne lu mat saxaaba yu bari mas nañu bokk menn ndab ci guddi, tuuti ci ndawal nekk fa, kenn ku ne di ko buux sa morom, di ko buux sa morom bañ jug bàyyi ko fa te kenn xewlawu ko. Mas nañu indi itam ab sarax ci benn ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu yónnee ko benn saxaaba, kookee ne man day diw mais moo ma ko gën a soxla, kooke yónnee ko moroom, di ko yónnee ba mat lu mat 100 kër, ba mu del siwaat ci ki ko njëkkoon a joxe. Mooy kenn ku ne xéewal gii nii sa moroom jëfandikoo ko moo la gënal yow nga jëfandikoo ko. Te loolu moo nekkoon ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa itam. Mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, kenn ku ne sa bopp dalaa gënaloon sa bopp sa morom, maanaam kenn ku ne sa morom boog dalaa gënaloon sa bopp. Te loolu mooy maye ngëm. Yonent bi da wax ne laa yuhibbu ahadukum xatta yakuna xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Maanaam li fekk li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk yi nii, mënu koo am ngëm dëgg-dëgg.
Ñaareel bi ci yi nga xam ne mooy rataxal ab diggante, rataxal ak bokk, mooy soppante ngir Yàlla. Te loolu Sëriñ Tuubaa da wax ne ngërëmul Yàlla mi ngi ci. Da wax ne man habba lil axi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabbu. Képp koo xam ne li nga bëggal sa bopp moom nga bëggal sa mbokk, faw di nga am ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Te xam ngeen ne ridwanullahi mooy jubluwaayu ab murid. Murid, Sëriñ Tuubaa da wax ne idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Murid benn bëgg-bëgg la am, mooy am jot ci ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Nekk noonu bokk na ci lii rataxal ab diggante mooy jëflante ak sa mbokk yépp, nga jëflante ñoom di leen xool bëtub yërmande ak ñeewant, te lu waay def nga di ko taawil taawil bu rafet, te di leen nemmiku waxtu wu ne, te xam ne même ñi nga xam ne ñëwuñu jokk la itam, yonent bi dara wax ne laysa al waasilu bil mukaafi walakin al waasil alladi ida qataata rahimahu wasalak. Jokk mbokk ki koy def dëgg dëgg mooy ki nga xam ne boo dogee sa diggante ak moom mu jokk la, kooku mooy kiy jokk mbokk. Waaye ki nga xam ne boo ko jokkee mu jokk la, kooku boppam lay jokk, boppam la bëgg. Soo ko faalee mu faale la, boo ko faale wut du la faale. Ñi nga xam ne dañoo mel ni moom, bu waa dañ koy faale ngir mu faale leen, ñu ànd, nga xam ne ñoom seen bopp la ñuy jokk. Waaye jokk ak bokk mooy ñi nga xam ne dañ laa dog wala doxuñu jëm ci yow wala ñëwuñ ci yow, nga di leen jokk ngir Yàlla, di ko def ngir Yàlla kese. Bokk na ci rataxal ay diggante mooy di jokkalante ay hadiya. Hadiya Sëriñ Tuubaa wax na ci lu baree baree bari, day tax sëriñ si boo gisee nun ñu leen di jox hadiya mooy dañuy bëgg maanaam ak cofeel dox suñu diggante ak moo ñoom. Yonent bi da wax ne tahaadaw tahabbu, mooy su ngeen dee jokkalante ay hadiya ak cofeel day dugg seeni xol, seen diggante. Nit ki boo koy jox da lay bëgg, sooy wax lu koy xañ nag mënu la bëgg mukk. Nekk noonu fexe ba di suturaal mbokk yépp, loo man ci sàng leen sutura nga di ko def. Te xam ne doomu aadama ci moom Yàlla ci suñu borom da wax ne nit ñi bu fekkoon duñ mooy Yàlla, Yàlla da leen fiy jële indi fi ñeneen ñuy moy di jéggalu mu leen di jéggal. Maanaam daa am ñoo xam ne bu nit ki defee genn mooy Yàlla ilaa yawmi diin duñ ko jéggal, dañ koy wax ak waxaat te duñ ko jàpp nit ku baax mukk. Te fekk nit ki mën naa def lu rëy ci ak mooy Yàlla, waaye ginnaaw mën naa tuub. Nit ñu baax ñii ñu xam ñépp ñi ci ëpp ay nit lañ yoo xam ni seenu njëlbeen daanañ def yu naqar Yàlla, waaye mujj gi dañoo tuub. Am na ku ñuy wax Maalik Ibnu Dinaar, ku ne xam na ne moom ci police la doon liggéey, lu doy waar lu ne def na ko. Waaye benn bis la dem ca marché ba, gis benn waay boo xam daal lijjanti ci marché bi lu mu war a yóbbu këram, far ay gaay dogale ko, ay ak di ko agressé, bëgg a jël lam doon yóbbu. Mu yuuxu ne leen dimbali leen ma, ñetti fan a ngi sama ñetti xale yu jigéen laa yor ca kër ga, seen yaay dafa gaañu te awma lu ma leen jox, ñetti fan a ngi mënuma dimbali, lii bu ngeen ko jëlee du ma am lu ma yóbbu kër ga. Malik nee na bi mu ko déggee sama xol yërmaande yëngutu ci, ma dem xettali ko, dàq gaaña, ginnaaw moom policier la woon, ma dàq gaaña fexe ba jëlaat lekk gi jox ko, ne ko boo demee ci sa xale yu jigéen yi de na nga leen tudd sama tur Malik Ibnu Dinar. Waaye nee na keroog ca ngoon googu bi ma delloo ci kër ga, dama beneen Malik moo dellu ci kër gi, ndax bi damaa dem dawuma julli, waaye damaa yëg ne bëgg na maa julli, yëg ne bëgg maa ngi tàmbalee bëgg Yàlla, yëg ne am na lu dox sama diggante ak suñu borom loo xam ne mi ngi yëngutu sama xol. Foofee la tàmbali ba Malik Ibnu Dinar fi ne ni ñépp a ko dégg, ku ne xam na ko ci nit Yàlla yi. Fudayl Ibnu Iyaad ku ne gis na ni ci njëlbeenam ku daa jël alal nit ñi de doon, ba mujj na gone sax buñ koy xupp dañ ko wax ne Fudayloo ngi ñëw. Waaye benn bis la yéeg ci bërëb di fa jël waa mbirum waa kër ga, di fa def li ñuy wax sàcc, far dégg kuy jàng alquran, ca la doxe tuub ba génn ci. Li ma bëgg wax mooy mbir lu mu rëy rëy ci bàkkaar it, loolu bu mu tax nga jàppee ko ba bëgg a dog sa diggante ak moom. Yow mbokk yi, na nga ko jàpp, na nga ko dox ngir Yàlla, na nga ko rataxal ngir Yàlla, na ngay wax lu koy baaxal, lu ci waaye defit loo ci mën ci labiré ko na nga ko def ngir Yàlla, waaye nag bul ko ca mere, bul ko ca dog, te xam ne Yàlla mooy jéggale. Te suñu borom wax na ci Alxuraan ne inna Allaha yuhibbu tawwaabiina, mooy ñi nga xam ne buñ dañuy def ay moy di dellu si ci moom mu jéggal leen, boo léegi ñu defaat ko dellu si waat mu jéggal, ñooñu Yàlla da leen a bëgg. Mooy tawwaab, mooy koo xam ne waxtu wu ne mi ngi dem ak a dellu si di def ay moy, Yàlla dafa xam ne ñooñu da leen a sopp, ndax Yàlla xam ne ñun ñëpp dañoo lott ci mën a def ndigal yi ni mu ko diglee. Kon loolu bu mu tee Nga mën a ànd ak bokk gi. Bokk na ci itam juróom yi nga xam ne ay xàq la, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daa wax, mooy sa mbokk am na ko ci yow juróomi mbir. Ba ca jëkk mooy bu la nuyoo nga fay ko. Ba ca topp mooy bu wéradee nga dem seeti ko. Ba ca topp mooy bu génnee àdduna nga ànd ba ca ña koy jébbal boromam. Ba ca topp mooy su la woowee ci xewam, moo xam xewu mbégte la wala safaan ba, nga dem wuy ji ko. Ba ca topp mooy su tisoolee nga wax ko yarhamukallah, nga ndokkeel ko. Loolu Sëriñ Tuubaa waaye na ko wax ne wa hakada iyadatul maridi wa radduka salaama xud xaridi wa hamdu aatisin wa tashmitun yurad wa saddu fammin li tasaawubin bi yadd. Nekk noonu bokk na ci li rataxal ab diggante mooy say mbokk nga leen di ñaanal ngir Yàlla. Saa yoo wéete itam boo ñaanee bul yem ci ñaanal sa bopp rek. Su yonente bi daana wax ne boo ñaanee ñaanal jullit ñëpp, danañ seet jullit ñi lañ toll lépp lu ñu toll ñu fay la ko yow ci tuyaaba, te du yàq ci li la Yàlla fay lépp ak lim lay defal. Bokk na ci li defar mbokk itam mooy li nga xam ci lu baax nga di ko wax, yi nga xam ne ay sikk la nga di ko nëbbu ngir Yàlla. Li baax lépp ci li nga xam nga di ko wax, fu ñu tudd nit seetal la nga xam ci moom ci lu baax nga wax ko te Yàlla tax. Bokk na ci yi rataxal ak bokk it mooy sa mbokk lim la defal ci njekk lum néew néew nang ca sant te na rëy fi yow, te nanga ko yëgal ne itam lii rëy na fi man. Te itam bul ko jot li mukk li ko nit ñi wax. Loolu day da dugg ci tuxal wax yañ waxoon léegi. Bokk na ci itam ci biiri wax dafa am teggini wax yoo xam ni buñ ko sàmmut mën na yàqu bokk. Te mooy nit ki buy wax nga diglu ko, bañ koo dog. Suñu jëwriñ ju baax danaa wax ne léeg-léeg nit ki am jafe-jafe, bu ñëwee soo ko digloo na nga koy digloo rek mën nga dindi ci moom jafe-jafe. Këram masalan nga diglu ko, bàyyi ko xel ne ko ah lii de sëñ bi moom di ko dëggalal, loolu baa moom day mbir ma day jeex ci xolam. Waaye su ñëwee faale woo ko, nekk sa téléphone ak di xool feeri kii, moom da koy gën a mer, bu dee mën naa rey sax waa kër ga ñam joteel. Kon yooyu ay teggi ni wax la yoo xam ne yu mat a sàmm la te luy rataxal ab diggante la itam. Bokk na itam fexe ba moytu wuute yi ak juyoo yi ak werante yi ci diggante yi ak parparloo jëm ci sa kër wala sa xalaat wala yi ni demee. Sëñ Tuubaa daanaa wax ne dañ wax ne bokk li mujj a digle ci jàkka ji, te mi ngi ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettali ci xutbatu wam sasin, wax ne li mujj a dénkaane mooy lan? Mooy na ngeen moytu parparloo. Loolu la mujj a dénkaane moom Sëñ Tuubaa, na ngeen moytu parparloo, bu leen def ni yahood yi ak nasaraan yi, ñee naa ñee nekkuñ ci dara, ñee ne nekkuñ ci dara. Loolu la mujj a dénkaane. Te xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara wax ne laysa minna man daa ila asabiya, kuy woote jëm ci parparloo kooku bokkul ci nun jullit ñi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, parparloo jëm ci xeet, jëm ci couleur, jëm ci diine, jëm ci tarixa, yu yépp lu mat a moytu la, te bokk na ci li xajamal ab ànd itam. Kon foofu rek la ñuy taxawale wax ne lii ma fi wax lépp nag mënees na ko tënk ci bayit yoo gàtt yoo xam ne Sëñ Bay Jaxate moo ko wax, yoo xam ne ku ko jëfe di nga mëneeg say bokk. Dafa wax ne defal garab gu lewet, gu sedd ker te guddul, tey neexi doom it ba kuy mos dal di raaseeti. Bul wex garab bu wexee doomam ba kenn du ko sex, mbaa waaju koy sex itam day dal di yàbbeti. Féexal, sëqal, yaatul te bul ami dëkk, garab gu mel nii ma wax doo gis ku koy baati. Yàlla Yàlla defal tawfeex jooju. Noo ngi jéglu lu baax ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.